Yàlla mi nga andi woon mën na koy delloo, yàlla na ko delloo ji. Képp ku ci loro, Yàlla yal na la ràmpalal li gën li nga xam ne moo la dal loola la ma na ma ca loola. Képp koo xam ne da am pertement bu mu la jox ci wàllu sa place boo doon liggéeyee, wala alal joo xam ne danga koo amoon ñàkk ko, yal na ko Yàlla ràmpale lu gën loola te jëlee ko ci adduna bi yëpp ci yërmandeem moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi sant nag Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne ñëw nañ fi démb, yendu fi, fanaan fi, waaye am na ñoo xam ne ci guddi gi lañ ñëw delluwaat. Bokk na ci sëñ Abdou Mbàkke, ñi gën koo ràññee ci sëñ Abdou Yaruwaay bu sëñ Murtada, ñëwoon na ci guddi gi waaye dafa delluwaat ci guddi gi. Di sant borom xam-xam yi yëpp, ñi fi wax ak ñi fi waxul, ñi jàng kaamel bi ak ñi nga xam ne ñoo teewee jàng yi, ak ñi doon yëkkati xasaayid yi, ak ñi doon di jàppale ñépp. Dañoo bañ a tudd tur, ndax buñ tuddee tur rek dana am ku ñu bàyyi te loolu duñu gënal, waaye ñépp moom bàyyiwul kenn. Di sant rajo Pakala FM, rawatina Habib Mbaye bi nga xam ne moo fi teewal. Di sant directeur bi Omar Ndiaye, di sant seen kilifa ga Babacar Cissé, di sant ñëpp personne ba yëpp, ña ca kaw ba ci ñi ci suuf, ñëpp ñu ngi leen di sant, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant waa Gambie, fa tabarakallah, ñëw nañ fi lool lool, par daayira daayira par daayira, la ko dalee ca Kombo sa Serekunda ba sëñ area bi nga xam ne ba ngi ci Sabax Njaay ak lépp ripu daayira yëpp ñëw nañ, ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant ñi fi teewaloon gouvernement bi ci wàllu sécurité bi, muy gendarme yi. Démb ci suba teel lañ fi ñëw ba ba yi julli timis ñu ngi fi. Di sant waa kuréel taxaw nañ ren taxawaay bu rafet rafet. Di sant service de seen bi magal gi jubi seen 3 fan lañ fi ñëw ci ndigalal maire bi ak si préfet, pompe dëkk bi yëpp. Ñooyu it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di sant Alaay Foore bi ci li mu yombal matu yi. Di sant tamit duwaan ndax maye woon na benn kayit ku bëgg loo am loo xam ne dañ ko defee sa kër te bëgg koo jotee Gàmbi, maye woon na aw kayit pour dimbale ñu loolu. Kooku tamit ñu ngi koy sant bu baax. Di sant police, jàppale ci bu baax. Service yëpp daal sant nañu leen, ni ñu sante borom xam-xam yi yëpp, ni ñu sante kilifa diini yëpp, ni ñu sante góor ñi ñëpp, ni ñu sante jigéen ñi ñëpp. Mbir mi moo xat, ndax dégg ngeen dëj boobu mu wax, te ñoom nee na la leen gënaloon moom Cheikh Ali bi dem taxawee ko, waaye ngant moo am, waaye loolu la bëggoon. Waaye dama bëgg bu jotaay bi jógee rek ñu seet ñu dem taxaw suñu taxawaay boobu, ndax kooku kenn la ci ñun, kenn la ci fédération bi. Murid saadiq la, ku dëggal la, ku gëm la, ku jëf la ngir Sëriñ Tuuba. Yal na ko Yàlla jéggal ka xaare ko àjjana. Di gërëm it waa Lat Mingué Ñoom sunuy mbokk lañ. At mu nekk dañuy jël oto ñëw fii. Xëy na ren mënuñ ñoo jël oto ngir mbir yi leen gaar, waaye yónni nañ délégation bu mag mu ñëw taxawal leen fii. Ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax. Léegi nag ñaan bi, ni mu daan ko waxee rek, ñaan daal mu ngi mel ni ak taw. Yéene ji mooy jiw wi. Kenn ku nekk la nga ji moom ngay saale. Kon aajo na ci nit ñi ñu yéene li ñu bëgg, Yàlla jox leen ko. Yéene li ñu bëgg, Yàlla yombalal leen ko. Yéene it li ñu ragal, Yàlla dàqal leen ko. Yéene ji itam jàngoro ji Yàlla dàq ko, génne ko Sénégal yépp. Yéene tamit li nga xam ne moo lu fi yàq mu delloo siyaat ko comme gi gën a naat nan ko fekkee woon. Yàlla mën na ko, jaaxalul dara. Te nee ñu ñaan ko, buñ ko ñaanee danañu nangul. Ñun ñëpp nañ bokk yéene. Micro bi nag waroon nay jàll balaa may wax, waaye toogaay bi mooy yàgg te yitte yi bëri, te am ñu dem fu sori, te ay mag nekk fi, toogaay bi mënuñu ko. Loolu moo tax ñu tënk ko, taxañ ko, bëgg ko def benn kàddu. Bismillah. Ñun ñëpp nañu wax astaghfirullah ñetti yoon. Ne ñu ngi jégalu Yàlla, ñu ngi jégalul Yàlla, ñu ngi jégalul Yàlla, ñu ngi tuub jëm ci Yàlla, ñu ngi tuub jëm ci Yàlla, ñu ngi dellu ci Yàlla, ñu ngi dellu ci Yàlla, ñu ngi dellu ci Yàlla, ñu ngi yaakaar Yàlla, ñu ngi yaakaar Yàlla, ñu ngi yaakaar Yàlla daa iman abadan. Ñu ngi wéedu ci Yàlla, ñu ngi wakkeelu ci Yàlla. Ba ko def ñaan mu dimbale ñu, ndax moom rek mu mën a dimbale. Mooy borom kàttan, moo ñuy jox, moo ñuy dimbale, moo ñuy leeral, moo ñuy nandal, moo ñuy dundal, moo ñuy dekkal. Borom boobule ñu ngi jublu ci yow ngir ñaan la, ñaan gi nga yërëm ñu, nangul ñu ko di jaay Seydina Muhammad. Kenn ku nekk na jàng Fatiha ak ayatul kursi ak alam nasara li ilaafi Quraysh, Lixlaas, Falaq ak Naasi, salaatu ala nabi. Bismillah.